La topp demuma ku fa amul soxla moo koy wax. Soxlaa si njiitu réew mi di président Macky Sall moo di xool yan pexe lay tekk ba taxawal gouvernement bu yees boo xam ne dina mucc ayib. L'Observateur xëy def ci gëstu bu yaatu ak xaar bi ni mu yàgge. Journal Futurs Médias bi ne poste premier ministre, président Macky Sall moo ngi ko bëggoon a tabb keroog ban ko delloosee ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Mbir ma sottiwul. Bi mu génnee ci élection gox-goxaat yi doon am ci weeru janvier itam, bëggoon naa fal premier ministre, mbir maata sottiwul. Ci élection yi nu génn di élection falum député yi itam, bi mu paaseek léegi, président Macky Sall mi ngi xool kan lay tabb premier ministre, waaye ba tey it mbir mi sotteegul. Lii tax L'Observateur ne ministre yi nekk ci nguur gi jamono ji, bu ñu toogee ci nen du toj. Te nag li ci doy waar moo di moom président Macky Sall dafa waxul kenn dara, seul maître des horloges fi mu toll. Yéenekaay bi ne gannaaw bi yëpp weesoo itam, fi mu toll ñoo ngi xaaraat ñu taxawal député yay dem ci Assemblée nationale 14 ci weeru sàttumbar. Su ko defee moom président Macky Sall mu mën a taxawal gouvernement bu yees. Lii lépp tax L'Observateur jàpp ne nanu yónni yàgg bàjjo ba bàyyiwul dara. Te it lu yàgg-yàgg moom président Macky Sall faaw mu tànn premier ministre ak gouvernement bu yees. Réew mi Quotidien ne moom Mahammed Boun Abdallah Dionne la tànn. Te itam la tax mu tànn ko moo di ne Boun Dionne am na kóllëre, am na xam-xam, te it bàyyi faalu Macky Sall la masa doon. Moom Macky Sall ndax candidat lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024? Ousmane Sonko ci Le Témoin ne bu ca bokkeet bu amee 40% dina ko bett. Ci Sud Quotidien, Ousmane Sonko ne candidat lay doon moom ci élection présidentielle yu atum 2024. Ñu fekkaat ko ci journal L'Info, mu ne ba fii kenn ëpp ko taxawaay ngir mu jël réew mi atum 2024. Ba noppi nag di artu président Macky Sall, jàpp ne da ko bëgg a tuumaal ci yoon, yàqi kayitam. Su ko defee élection présidentielle yu 2024 du ca mën a bokk. Ndax nag Sonko nee na moom gaa yi xel xalaatul ñu koy tëj, loolu sax yitteelu leen. Li nu bëgg moo di yàq ab candidature am, su ko defee du mën a bokk ci yii élection. Lii tax journal Bës Bi Le Jour jàpp ne Ousmane Sonko tàmbali na xeex boo xam ne da koy doore ci tournée nationale, jaare ko ci mbiri Adji Sarr, waaye itam ay naataangoom yi mu jàpp ne ci ku jigi la ñu bokk te it mbër la ñuy doon. Tuddul seenu tur, waaye yéenekaay bi jàpp na ni Khalifa Babacar Sall, Karim Meïssa Wade ak Malick Gakou mi wax ba noppi. Tribune yéenekaay mel ni ku naan boole leen ci Bougane Gueye Dany, ndax nag moom it nee na mbër lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024. Le Vrai Journal jàppee ko Guana. Journal bi ne grande offensive africaine et nationaliste moom la Ousmane Sonko lancé. Les Échos ne ba noppeet sànni xeer non inscrit nar a dem ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Xas national la Mamadou Massaly def Ousmane Sonko. Direct News ne luy tàkk te du fay la Mamadou Massaly yàq Ousmane Sonko. Massaly ne kuy seet kàcckat bu mag ba agsi ci Ousmane Sonko jàppal. Mu ne Sonko du wax dëgg te it manipulateur la. Massaly ne moom Ousmane Sonko li tax mu njëlu di victimiser wu moo ko xam, te nag képp ku jëlu di jooy yaa xam la ngay jooy. Ci le mandat, Mamadou Massaly yeggale fa ne Ousmane Sonko bonimenteur la te it manipulateur la. L'As Quotidien moom samp laaj ci mbirum Sitor Ndour, boole ci fesalub nataalam ci aw xëtam di naan criminaliser mbirum viol, Sitor Ndour ak Ousmane Sonko, le poids des mesures. Noonee la ko yéenekaay bi binde ci aw xëtam, ndax nag journal bi dafa jàpp ne ñoom ñaar ñëpp mbiri viol lañ leen di tuumaal. Waaye nag la mu ca gis moo di ne ñu bëri dañoo bëgg yatukel dal ci kaw Sitor Ndour, yoon def ca liggéeyam. Mbirum Ousmane Sonko nag ñu bëgg koo nëpp nëppal. Li kenn mënta nëpp nëppal moo di mbiri hôpital Aristide Le Dantec. Le Soleil national ne Marie Khémesse Ngom Ndiaye mi ministre de la Santé et de l'Action sociale nee na malade yépp la ñuy taxawu, te nag ñiy wax nan ànd ak daal, ñoom du ñuy nooxoor bay jëli malade di leen sànni. Mu yokku ci ne ay experts yu hôpital Aristide Le Dantec ñoo joxe plan toxal gi, te lépp ci déggoo la amee. Moom Khémesse ñu fekkaat ko ci enquête, mu takki lonet fas kanam nga boole ci mel ni kuy xuloo, dinaan ku bëgg a plainte plaintal, ku bëgg a def enquête parlementaire itam yaa ko teree neex. Moom moo ngi toog di xaar. Source aane lu ci mën di am daal, affectation personnelle ba moom lépp yemb na, service ba génne na kayit ya koy fesal. Ñu génn foofu ñun dem ci Le Quotidien. Journal bi ne milliards yu bari yi président Macky Sall génne teg ci taabal ji ngir ñu séddale ko njaboot yi seen loxo jotul seen ginnaaw, ba fii yéenekaay bi nee na xaaj ba jotagul seen wàll, te nag ku nekk ci ñoom war ngaa jot lu gàtt-gàtt 80 000 francs. 1000 francs ci xaalisu CFA le kilo soble di jar léegi, Vox Populi moo ko wax. Journal bi yokku ca ne ca Touba moom démb kilo soble 2000 francs di 200 moom lañ ko fa doon jaaye, te loolu du yoon. Leneen lu nekkul yoon, Libération yéenekaay xëy na di ci wax. Journal bi ne ña ko jut def itam yoon jël na leen ba teg leen ci yoon. Yéenekaay bi ne ay gaay ñoo lëkkaloo nekk ci internet bi ni dañoo ubbi ab entreprise di woo ay jigéen ci entretien. Bépp jigéen bu ci ñëw nag la ni mujjeg yow mooy futti la. Lii tax yoon daaneel leen. Yoon it daaneel nan waa ji nekk ci Hann. L'Observateur ne ca Hann di quartier bu nekk ci Ndakaaru, waa ji fa sëggoon ci jabari jàmbur ya, gendarmerie teg na ko loxo di ko toppe fi mu toll kàccoor, saay-saay ak yekkataan jabari jàmbur.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools.